Jërëjëf. Koo fàtte yow?
Adama Diène, maa ngi koy woo si combat bi baax. Moom sax combat damay jox ay tiset, jox ma ay ticket. Maa ngi koy woo si combat bi baax a baax. Gars yi, doomu maam Yacine, maa ngi koy woo si combat bi. Allo Baye Fall, maa ngi lay woo si combat bi, nga ñëw jàpp, xam doomu Tëngéej mooy génn.
Jërëjëf. Paka Boy woo ko de, Paka Boy.
Paka Boy ko sama lépp la, ko su ma ko woo sax day ñëw.
Waaw. Maam Cheikh, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. Bàyyi la nga nuyoo ñu lay seetaan. Lan ngay wax ci bés bi ak lan ngay waajalal amateur yi le 15 juin?
Bisimilah, ndawal Yàlla. Lamine, maa ngi nuyu ñëpp. Avant tout maa ngi nuyu waa presse bi. Ay jàmbaar lañu, dañuy bàyyi seen temps, bàyyi seen lépp, bu ñu ñëwee jàppale promoteurs yi. Safari ah, maa ngi nuyu waa police bi yëpp, mais di nuyu sama mag, sama kilifa, sama lépp, mais Abdou Lahad Ndiaye, di ko ñaanal jàmm, Yàlla may ko gudd fan ak wér-gu-yaram. Lamine, bisimilah, inna wàllu Yàlla. Ñoo ngi nuyu presse bi nekk fii yëpp, taxaw ci événement bi, di leen ñaanal jàmm, ndax ay jàmbaar lañu. Amul góor, amul jigéen, dañuy ñëw di jàppale promoteurs yi yëpp. Kon ñeneen gars yi joxaat seen cër, xam ñooy lan, ñu xam li ñu yor ci internet bi. Yàlla na Yàlla defal jàmm bu baax a baax a baax a baax a baax. Di nuyu police, ndax bu sécurité amee fii lépp ñoom la ñu leen ñaanal jàmm. Sapa Aliou, di nuyu waa CNG bu baax a baax a baax a baax a baax. Mais avant tout ñoo ngi nuyu l'infatigable Abdou Lahad Ndiaye, di ko ñaanal jàmm, Yàlla may ko gudd fan. Mu nekk mag bi jàppale rakam. Ñëw naa dugg si làmb, mu bàyyi lépp ñëw, bu ko neexoon mën a déet, mais da lay ñëw accompagner ak suñu grand makan, suñu grand Mata Ndiaye, di ko ziar bu baax a baax a baax a baax a baax. Di nuyu suñu yaay ji nekk kër ga, di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla may gudd fan, may ko wér-gu-yaram. Yàlla na ko Yàlla may gudd fan, may ko wér-gu-yaram. Yaay, ñu ngi lay ñaanal jàmm, di lay wax bonne fête bi ñu passé ni ah, di ñaanal ñi faatu si suuf, ndax àdduna ñaar moo am. Fi ñu nekk te am ñu fi nekkoon, te ëllëg da ngay ñibbi, mu gaaw mu yeex. Fépp fu ñu nekk dañ ci bàyyi waale suñu borom, ndax àdduna dafa gàtt, te dañuy bàyyi xel loolu, dañuy wax lu baax, di def lu baax. Di ñaanal sama waajur bu góor bi nekk si suuf, Yàlla na ko Yàlla yërëm ak képp ku gaañu. Ñi seen waajur dem, Yàlla leen Yàlla yërëm, xaaral ñu àdduna, ndax ñoon dañu leen war a leen bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Ñu ne lu ñu bëgg nañ ko def, di def lu ñu neex, mais dañuy bàyyi xel suñu borom, ndax àdduna yàggul, sa benn temps la. Te mbër yi nekk fi yëpp, ku si nekk sa yaay nga bàyyi. Sa yaay di la ñaanal. Ñu nekk ay jàmbaar. Ndaw moo leen tëgg, mais ñoom it ay jàmbaar la. Yàlla defal jàmm ñoom ñëpp, ñëpp, ñëpp.
Amiin, amiin.
Jàmm baax a baax a baax a baax.
Léegi lan ngay waajalal amateur yi le 15?
Waaw, làmb ji nag ñu ngi waaj lu rëy, incha Allahu rabbi, ndax boo gisee ñi nekk ci sama ginnaaw ñëpp mooy groupe Lamb Production, ndax ay xale lañu, samay morom lañu, ñii maa leen mag, ñii maa leen jiitu. Ndaw bu nekk boo jiitoo da nga koy sante suñu borom, nekkul sa mën-mën, nekkul li nga gëm. Suñu borom mooy jiital doomu aadama, damay xool lu mu namm si doomu aadama def ko. Mën ngaa mën te doo am, te mën lépp def lépp mënu. Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax, mais di gërëm Catalina, mu ngi ci jàpp bu baax a baax a baax a baax. Tampico nag, gars yi yëpp lu leen wax mooy tabax si bi mu ngi ñëw. Balaa ñoo jënd benn produit, nañ jàppale kii jàppale làmb. Mbëri, yéen ñëpp laa koy wax, balaa ngeen Benn mbëri, amateurs yi.
Mbëri. King Boisson.
King Boisson dañ ko jàppale bu baax a baax. Tampico nag, Catalina jigéen bu mën góor la, mu ngi jàpp si làmb ji bu baax a baax a baax a baax a baax. Kon nañ dem jënd produit ak armonium bi yëpp. Du ñu di waajal la 15 juin, di si woo waa Guinaw Rail. Ñun ay doomu Guinaw Rail lañ, ay doomu banlieue lañ. Lu ñu am Guinaw Rail lañ koy yóbbu, te on est fier. Ñu ngi waa Guinaw Rail yëpp, mu ñëw dugg kër yëpp, suñu yaay ñi ñaanal ñu ngi koy gis ak yeneen maire yëpp. Di leen wax ñun seen doom lañ, seen xarit lañ, nañ ñëpp jàppale, ay ndaw lañu. Am nañu ambition beneen bu weesu lii si làmb, mais tepp tepp boo gis day gën lu dañ def naa ko, lu ñu bëgg nañ ko am. Di ñaanal ñëpp jàmm la 15, di ko jox gars yi.
Jërëjëf.
Ci diggante fii sa BM ak jinne bu ndaw, di grand bu di drapeau sama grand, sama xarit, sama lépp, mais grand Mbay.
Mbay Diouf.
Di ko ñaanal jàmm bu baax a baax, borom asalem. Di drapeau spécial bi dama delloo buum sa bay bay rek. Alaaji suñu kilifa la, suñu lépp la, suñu mag la, mais avant tout man maay njaati géem, te loolu fu mu toog da koy wax. Mais sant Yàlla, suñu borom mooy jiital doomu aadama, nekkul yaa jiital boppam. Dañoo delloo cër bi rek, delloo ko, jox ko drapeau bi. Di woo ñëpp la 15 incha Allah rabbi, ñu ñëw jàppale seen doom, seen xarit. Di woo sponsor yi, ñu ñëw jàppale xale yi, ndax xale mooy doonu mag. Nañ ñëw jàppale promoteurs yi ndaw yi, dooleel leen, ñu xool sponsor yi gars yi am, bu ñu ko amee ñu def lii lu dàq si làmb. Te incha Allah rabbi gëm nañ ko te dinañ ko def incha Allah rabbi. Di ñaanal ñëpp jàmm. Lamine, di la ziar bu baax a baax a baax.
Jërëjëf.
Mais di nuyu staff bi ñëpp, ndax ku lim da ngay juum.
Waaw.
Te duñu amuñu temps, amuñu dara, lépp ku ma si sant li nga bëgg dama koy def. Avant tout l'infatigable moo nekk nii mi Fodé, lépp Lamb Production di doxal moo koy doxal, ak Daouda Jonn moo nekk si ñu ko def si machine bi yëpp, di ko ñaanal jàmm. Ak borom dimanche tey moom maa fii sanse bi, mooy borom dimanche, sama frère, moom moo may sanse fa ma dem. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm bu baax a baax a baax, ak Xaadim di ko ziar bu baax, ak femme, mais di nuyu soxna yi bu baax a baax a baax.
Ndax kër ga ñeenti soxla nañ fa am, ku ci mel ni Nene Fatou ak madame Ndiaye, di ko ziar bu baax a baax a baax, jaare Konaté ak Zeyna ak samay sœur, ku ci mel ni Mbaajo borom Touba Maasu, di leen ziar bu baax a baax sër bi, di ñaanal ñëpp jàmm. Wasalaamaaleykum wa
Yow de yaa ëpp makkan fit, ñeenti soxna teel nga am ñeenti jabar de, yaa ëpp makkan fit de. Laa ilaha illa. Mais nag am na lu makkan di waaj, am na lu makkan di waaj. Ah makkan ma noppi wala ci catatu ko li ngay waaj. Ah malaw aca yóbbul ma fils de PM, fils de PM ko. Ayo jinne bu ndaw. Aïcha fils de PM, ziar naa la. Jàkkaarloo leen. Fils de PM, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Waaw, nuyool. Lu tax mooy mag kon maa ngi lay nuyu.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu assistance bi yëpp, di nuyu kilifa yi nekk fii. Di leen baalu àq.
Baye Gora nee na ngeen jegante.
Di leen baalu àq bu baax a baax a baax si retard bi. Maa ngi nuyu suñu yaay booy, di nuyu ñëpp, di nuyu sponsor yi, ñoom ñi nga xam ne ñu ngi ñuy jàppale si bis bi. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, di nuyu waa Kër Massar, population Kër Massar bi yëpp, Géejawaay, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di nuyu suma famille, di leen sàkku ñaan si ñoom bu baax a baax a baax, di ñaanal suma yaay fi mu tëdd, Yàlla yërëm ko ak bépp way dawlo. Ñu nekk si lal hôpital yi, Yàlla génne leen si. Ñu nekk si kaso yi tamit, maa ngi nuyu ñëpp. Waaw, di leen wax maa leen di sant bu baax. Ñi doon rêvé ànd ak man ba bés bii nii, ñoom ñëpp am ay nattu, maa leen di ñaanal Yàlla jëlee leen fa. Waaw, maa ngi nuyu ñëpp, maa ngi bëggee ñëpp, di sant Yàlla bu baax a baax, di nuyu suma mag Poids Boy Jine, jabaram Ndége, di nuyu suma gaay yi ma àndal si suuf. Gis naa déplacement bi ñu def, maa ngi ngir man, maa leen di nuyu bu baax a baax a baax a baax. Moom nee na maa ko mag.
Waaw.
May la ku la gën a gudd sikkim gën la gudd karaw, te course bu tàcc yu bëree karaw moo tax.
Waaw, loolu am na.
Tekkee fasu naaru góor yi.
Waaw.
Mu xàmmee gawar yi.
Ñëwal.
Auzubillah, bismillah, ina wala Yàlla. Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf ak maam Cheikh Ibrahima Fall. Ginnaaw ma sant Yàlla, julli ci Yonent bi, sant sama ñaari waajur, maa ngi sant waa Fass Mbao ga ma dëkk, di sant waa Bawol, di sant waa Ndakaaru, di nuyu sama gaay yi ma dal, ku ci mel ni Caatu Ndakaaru, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, Boy Sadio maa ngi koy nuyu bu baax a baax, ak Taala ñoom Deef maa ngi leen nuyu bu baax a baax, ñoom Serif, di nuyu sama ménageur Père Sewou, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di nuyu suñu papa yi toog fi yëpp, Abdoulaye, ñoom ñëpp, makaan ñoom ñëpp ñu ngi leen nuyu bu baax a baax.
La nga waxoon yaa ngi ci ba léegi.
Man lu ma wax loolu lay def ci kattanu Yàlla.
Fàttale ko.
Mu ne ko maa la mën.
Xoolal. Waaw, ma teel ko. Loo foogoon loolu la
Wala génne leen fii li, génne leen fii. Yëkkati leen seen trépied. E ñu yor lumière yëpp ñan ko taal, bu kenn taal rek. Waaw. Ban? Bu mel nan? Micro yi daa bëri, bu mel nan? Bii. Bii.
Micro yi tàkkul mu daan delloo yi tàkkul.
Bii tàkkul de. Bii mën na fee des wala? Non, yi nga xamante bi ne amuñu dara nañ fi def, ñu jël yii. Day diisal rek. Yi nga xam ne tàkkalewuñu nañ ci. Fii kan la, fii nga yem yow. Bii micro la.
Acca. Ñu continuer, ñu continuer.
Dolli leen lumière yi. May waaw.
Wuy ma, Fils de Mère. Ma ne ndax li nga waxoon yaa ngi ci wala nga fàttali ñu ko?
Ma ne la, la ma waxoon dem ak bërki dem ci laa nekk ba léegi.
Yaa man?
Maa mën, maa doole, maa daq xeex, maa fit, maa ko doole 100 000 yoon. Mais nag Yàllaay maye ndam. Waaw, mais bu taxawee du ñu bëri 2 minutes, xaw ma damay daan, xaw ma dama koy daan.
Ci xeex wala ci bëre?
Lépp, daa sañ a xeex ak man.
Sañ sa xeex ak?
Xalaatu ko de.
Jinne.
Lamine, man duma ngaaka. Man kaayam laa dëkk. Doomu kaayam laa, pur et dur. Kii moom nee ko mu def nànk moom ak ay magam. Dinaa ko bëreloo làmb ju jafe, dinaa ko bëreloo làmb ju compliqué, dinaa ko bëreloo làmb ju mel ni yaane ma maane la, ay wax la.
Wax na la fi mu jëm de.
Billaahi wallaahi taala. Ah, fii moom Yàlla rek, mais kii maa moom ci digg géew bi rek, arbitre soufflé. Mu na xool fi mu taxaw de wala ma gaañ ko. Maa ko mën, maa ko doole. Billaahi wallaahi, kii taxumaa jóg. Li may liggéey du pour kii. Barke Alxuraanu Karim. Bon. Ah, baax rek.
Modou Anta, làmb ji jaay na boppam. Waaw, ñun ñaar ñëpp ay xale lañ, def nañ suñuy preuve ba daje. Ñu ngi rafetlu bu baax ki nga xam ne mooy Mame Cheikh Production si li mu def, woo presse bi, defal ñu événement bu am buzz. Donc ñu ngi koy sant bu baax a baax, di ko ñaan li muy yaakaar si ñun, li mu bëgg si ñun, Yàlla na ko Yàlla mottali. Maa ngi woo population wu Kër Massar bi, di nuyu monsieur le maire Adama Sarr.
Wuyul, wuyul.
Daa teel a woote. Waaw, du wax ci combat bi muy wooye monsieur le maire. Doo xaar ba ñu ne la wooteel nga door a woote.
Mais voyage bi mu des
Xel mee fi newul nag, fii mu ne nii ba mu dugg see ba léegi mu ngi may xool.
Modou Anta, man xale laa, man xale laa. Ñi ma yor dañ may xaar pour ma doon champion. Man ay wax mayu ma ko, jëf moo ma koy may. Dama liggéey ba nit ñi xam ma. Du ay wax moo may may fi ma jëm, du ay wax moo ma fay yóbbu. Le 15 juin, le 15 juin, mu xam ne 15 juin jénki moo koy attan. Man ak moom wax amatu fa place. Nañ ñaan Yàlla wér, tal ak fekkee, ñu Tabaski si jàmm, ñu ñëw jox amateur yi ndewenal. Moom si jëm boppam, bu dee ndaanaan la, champion la, ñun nañ bëggal amateur yi. Moom xale la, man xale laa, nañ taxaw ñu jàmmaarloo. Man ak yow nañ jàmmaarloo, combat jàmbaar dëgg, ñu bëre.
Combat bu metti nga bëgg sa diggante sa adversaire.
Du ma bëre ak moom 2 minutes bu soobee Yàlla, xalaatuma ko. Dee ma ko gënal dee. Man yàpp ma waa Bawol waaye bay ñëw fii di nekk fii mag kii naan damay wiiri wiiri dem gauche dem droite, xalaatuma ko. Bu arbitre wàcce loxo may daanu rab ci kawam, dama koy gaañ.
Da nga koy gaañ, moom de combat bu metti la bëgg de, li muy waxee nii.
Combat bu métti, kii day naxante rek. Billaay wallaay taala, ci naxante la ne, te maa ko gën a nekk xale, maa ko expérience 100 000 yoon. Maa ko daq a bëre, maa ko doole, maa ko lépp, barki Seexul Xadim. Mais Yàllaay maye nag, su ko mayee ndam itam duñu ko xam ne Yàllaa ko may, ñu nangu ko.
Mais bu taxawee dëggal moom, Yàlla génn ci, dama koy dóoram bëgg a dee daan ko dem fa.
Acca, jege sil tuuti jinne.
Waaw Lamine. Lamine, Lamine, loolu man du ma si tontu. Xam nga la moo tax? Ki dàq bëre, ki ëpp doole, ki mën góor, balaa nga kaa xam nga ñam ko. Buñ nee runkum daje, moom lu mu mën si man rek na ko def. Lu mu mën si man rek na ko def. Maa ngi ñaan Yàlla ndam. Waaw, maa ngi ñaan Yàlla ndam rek.
Na taxaw rek. Runkum jooj de damay xalaat runkum pare dem Abass Ndaw fanaani fa. Billaay wallaay, dooley xale ak dooley mag. Maa ko doole 100 000 yoon.
Mbaa umpale woo kii nag, parce que nag.
Xam naa ko bu baax. Ba ma jëlee avance am ba bët setee laa dem seetaani ko, te xam naa li ma koy daane.
Ah.
Waaw, man kenn du ma conseil, barke alxuraanu ko. Sama premier combat ba sama huitième combat, kenn mosul ni ma nii ngay bëree. Maa ngi dem xool sama adversaire lu muy bëree, ma ne kii yëg lii ak lii laa koy daane, dem sama yoon. Lam bu ma ci génnee entraînement, barke alxuraanu karim, bàyyi bëre. Billaay wallaay tanaa seen yii ñu ne nii, man gëm ma lii. Man entraînement laa gëm, barke alxuraanu karim.
Yan la, yan la?
Lii nii mel nit kuy jaay ay lu ma woon quoi, ah. Mel nit kuy jaay buumi xar nii.
Lamine.
Waaw.
Man dama fay ñëw pour woo population Kër Massar.
Di nga leen woo.
Kii.
Grand combat la, da ngay woote ba doy.
Kii sama diggante ak moom, man yàkkamtiwuma ko.
Ndax day am.
Looy bañ mu ñëw bu ko jàppal bés. Man maa ngi woo monsieur le maire Adama Sarr.
Di nga leen woo ñoom ñëpp.
Man dama amatul lu may wax ak moom si ay dàgg sante laa la wax, Lamine, amatuma ko.
Jinne, Jinne, Adama Sarr dina ñëw jàppale parce que grand combat ngay bëri, mais Jinne, xaaral.
Xam nga am njaay joxal Jóob, ñaari nit a koy def. Man amatuma lu ma wax dàgg sante ak moom.
Mais li ma
joxal Jóob nag, ah.
Mais li ma jaaxal, mosoo am adversaire bu la ñemee nii.
Fi ma teg, ma ne fi ma teg sama bët. Ñi ma war a bëre si làmb, kii moo si gën a ndaw.
Moom mi pourtant nag mbër muy bëre di xeex la, di xeex di bëre.
Yàlla na ko Yàlla defal jàmm ba bés ba.
Fils de BM, booy bi nag mere na la de, mere na la lool.
Moo xam ne man waruma lu ko neex, waruma lu ko neex de, barki alxuraanu karim.
Signature da daa xàppi, mais bii mer.
Ma ne la waruma lu ko neex, man la Fils de BM. Ba wallaa dëkk te dañoo am ci man yaakaar. Waaw, voilà.
Yow doo fils de BM, yow fils de jinne nga. Jinne mën dëbb safu ta wax ndaw bu ñu yónni. Maa la mën fuuf. Maa la mën fuuf.
Bu arbitre soufflé taxaw fa. Boo mënee bu arbitre soufflé na nga taxaw.
Yéen ñaar nag gisuma ci dawkat de, kenn mësul arrière.
Barke Seydina Mouhamed, dina arrière far fos. Maa ko gën a dof 100 000 yoon. Dof bi lay bëreel. Combat bi dama koo fonk.
Waaw, du moom nee na man naa taxaw.
Waaw.
Comme moom mu ngi may demandé pour ma moom man ma taxaw. Kon gëm naa ne moom du arrière.
Waaw.
Nañ daje.
Cey runkum.
Runkum jooj de di nga dégg yàq yu racacacac ji turut jeex. Lu leer laa lay tegal. Dooley xale ak dooley mag nga nañ tase. Ah, kii day xaru, billaahi kii day xaru.
Kii da laa mage lu bëri lii ngay wax nii.
Waa kii moo mag ci rek ba si dug loolu lépp moo leen mag. Waaw yow. Kii mag la de. Barki Cheikhul Khadim mag la. Kii bañ koy daan arène nationale maa ngi fii. Ma andi bañ koy daan arène nationale laa la wax. Bëriwuma sax, xawma sax ndax dinaa bërim déet. Boobu maa ngi andi ndem te Yàlla si Moussa Guy gi. Muy bëreeg booy bi dëkk Fass. Waaw, moom mii ci la ñëw es daan ko. Seetaan naa ko. Seetaan naa li ko.
Jinne de musul mel nii, man de lii ma jaaxal sa changé nga nag booy. Dalal rek ah. Ko ah.
Fi mu jëm wax na ko. Jinne fi mu jëm wax na ko, combat bu métti la bëgg.
Mu ne la.
Waaye kii da dawul coow.
Xanaa mu ñàkk a taxaw. Bu taxawee de duñ fi guddeel nit. Billaay wallaay. Jéema la wax bala nga fee kiris fii ngay king king lu nii bañ a noyyi. Waxal man mii ngay nii ngi man lijjantiwuma la. Man ba wallaa dëkk. Barki Seydina Muhammad nga wax ak ngay jooy ak nga ree laa yemale. Bu arbitre di wàcce loxo maa ngi sa kaw, loolu moom far fos la. Bu yeboon nga jéem a wax fii li ngay wax.
Pare na ci. Mu nanta léegi parrain bi Mbaye Diouf.
Waaw, borom
le grand maître tailleur. Représentant mu ngi ne. Woo ko mu ñëw.
Ayca Mbaye Diouf kaay wuy fii Lamine.
Représentant Mbaye Diouf.
En représentant. Waaw, Mbaye Diouf xam naa ko, asalem la ne.
Moo nekk ci wetu kii soo ko benn.
Ah.
Aliou.
Aliou waa borom Ramdan Couture. Na représentant bi ñëw rek wax. Eh, wax leen yéen bala maa julli ji dama ñëw, kañ laa lay woo? Kañ laa lay woo? Bala maa julli ji faaw ma jël leen de. Parce que combat bi daa jege ñeg tabaski bi quoi.
Incha Allah.
Xam naa ne ay mercredi jeudi quoi. Tey la mardi. Xam naa ay mercredi jeudi quoi. Waaw. Yow teel maa woo, bu dee ci suba si la moom ci ngoon gi, wala bu dee yow ci ngoon gi moom ci suba si. Ayca. Représentant Mbaye Diouf, maa lay jox micro yi, bàyyi la nga nuyoo presse bi aussi. Bisimilah.
Jërë ngeen jëf. Maa ngi lay nuyu bu baax.
Bu la neexee téye.
Di leen ziaraat. Di leen jox seen wàccuwaay. Yéen média yëpp. Di leen ñaanal Yàlla, Yàlla. Maa ngi lay ñaanal ci Yàlla.
Yal na Yàlla yokk seeni xéewal.
Amiin.
Muccal leen fa ngeen bëgg ak ngeen àgg fa, ndax yéen a ngi def liggéey mucc ayib, macha Allah. Ci kaw loolu nag, maa ngi nuyu sama ñaari mbër yi nga xam tubaarkàlla ñooy yor sama drapeau, yor sama drapeau tuddee ko Mbaye Diouf. Kon maa ngi nuyu ñëpp. Kon laa loolu laa mën damay nuyoo ko loo bëgg a wax.
Nan ngeen di waaje bis bi? Parce que yaakaar naa ne lambi espoir lan leen tuddee, lamb ji nga xamante bi nii tamit yombul ñu tuddee ko parrain, parce que ay xale lan yoo xamante bi nii mbooloo topp seen ginnaaw. Kii Kër Massar gi yëpp ñu ngi si ginnaawam, kii Bawol gi yëpp ñu ngi si ginnaawam. Bii di seen premier grand combat di lambi jant.
Jërëjëf. Xanaa am contentement ak mbégte ci maam Cheikh Lamp Fall production, doomu ndeyu Cheikh Abdou Lahad Ndiaye.